Waxtaan ak sama waa kër, maa ngi leen naan fekk may seetaan fin de saison bi, maa ngi naan série bii de dafa dëgg neex Yàlla, nekk na série boo xamante ne war nañ ko waxtaanee si réew mi, parce que lu muy retracé man daf may fàttali émeutes yeeg ak coow yi fi amoon diggante 2021 2026 si Ousmane Sonko ak nguur bi fi nekkoon muy Macky Sall. Série bii di Timis. Moom laa bëgg a wax. Par rapport, voilà, yow dafa mel ne maîtriser nga ko de. Waaw, son bu neex la, wax dëgg neex Yàlla. Timis, may nuyu de passage ki nga xamante ne mooy Bàcc, moom fa la nekk, Bàcc Diagne. Parfois yu bëri yi nga xamante ne moom laa ko doon poser question si série bi, moom moo ko doon leeral, di ko jaajëfal si éclaircissement yi. Série bi dafay retracer malgré tout à l'heure événement yi nga xam moo fi amoon 2021 2024 du début à la fin. Fin de saison la ñu am, premier épisode kii bi jeex na, ñu ngi ci fin de saison. Léegi opposants yi nga xamante ni ñoom ànduñu ak gouvernement bi yes, wala sax dañoo contre ki nga xamante mooy Ousmane Sonko. Boo xoolee kii mooy Matar Lo, moom mën nañ ne moom mooy représenter Sonko ci biir série bi. Boo xoolee yére bu weex ba ñu mujjee jàpp Sonko ba takkal ko.
On a l'impression kon dafay représenter.
Voilà.
Parce que am na ñoo xam dañuy def affirmation que ni dafay retracer le film Adji Sarr Sonko. Am na ñoo xamante ni dañuy jàpp ni du en fait c'est pas le cas.
Sensibilisation la. Am ñoo xam ne dañuy fàttali mbir yi fi amoon, parce que boo xoolee coow bu mënti am, da ngay gis ñeneen ñi nga xamante ne ci série bi dañuy nekk di expliquer naan non, lii war ñu koo def, ak médias yi nga xamante ne ñu ngi leen di arrêté seen dagg. Gis nga kii ñu doon dagg ak yépp, li yépp am na fi fii ci Sénégal. Donc ñoom.
Amoon na Walfadjri.
Voilà, Walfadjri amoon na ko. Sen TV daggoon nañ seen signal. Donc loolu lépp ñu jàpp ne rek dañuy retracer les événements de 2021 ba 2024, ba tax na sax opposants yi ñoom jug taxaw temm ne loolee dafa nekk benn propagande boo xamante ne influence lay jóge si di dem envers li nga xamante ne moom mooy suñu ndaw yi.
Maa ne film bi, pour Sénégalais yi comprendre, parce que am nañu ko seetaanul d'ailleurs.
Bien sûr.
Mi ngi tudd Timis. Mu nekk série boo xamante au départ nit yi dañu noonu ni série bi dafay nduru comme idole. Maanaam dafay wax ni suñu homme politique yi ñu nekk au pouvoir ni ñuy manipuler la presse.
Benn ci man.
Waaw, ñu commencé avancer tuuti. Man seetaan naa ko moom, xam naa dinaa reprendre di ko seetaan parce que première saison bi jeex na, ay 14e laa yemoon yooyu noonu quoi. Léegi série bi au départ dafa am benn personnage bu ñuy wax Marlo boo xam ne dafa nekk ci benn administration.
Matar.
Matar Lo plutôt, nekk ci benn administration, nekk ci ministre bi nga xamante ni, parce que waa ji moo yor ministère des infrastructures, mooy Kanté.
Kanté.
Kanté nekk ci biir, mu nekk ci ministère yu Kanté. Ci biir ministère bu mu nekk, mag yi nga xamante ni Kanté la koy def, mu dénoncé ko. Comme exactement Ousmane Sonko ci 2014.
Il était contre tous les magouilles, tous les li nga xamante mooy jaarul yoon daal. Moom syndicat moo ko jiite woon.
Waaye surtout mu ne Ousmane Sonko ba mu nekkee impôt, ñu toog presque ay at yi at, ñoom fi ñu nekk si biir, ñoom ñi nekk si biir impôt amuñu droit en tout cas di def benn syndical et cetera. Mu nekk ñu jaa xamante ni texte yi ak nu mu bindoo nit ñi ni amuñu droit di def benn di organiser wu. Maar tab samp ko, bu ko maar sampee di am ay attitude, ay comportement exactement comme Ousmane Sonko, c'est-à-dire que dëgg da koy wax, du laal xaalis bu moomul, du def dundul li nga xamante mooy wàllu corruption. Kenn du ko nax. Moom ci dëgg la nekk, dëgg boobu mu nekk ak di dénoncer mag yi nga xamante ni ci télé mu ngi koy def. Ci loolu lañ demee maar Matar plutôt, ñu dàq Matar. C'est-à-dire Ousmane Sonko dañ ko dàq par décret boo xamante ni Macky Sall moo ko xaatim, dàq ko carrément, rajo ko daal, da ko rajo sax génnee ko. Kii moom tamit dañ ko dàq, génnee ko. Kon logique bi mooy départ film bi, tu sens nettement que ni dañuy jëm directement ci personnage Ousmane Sonko, donte fiction la, parce que série bi fiction la, lépp dañu koy bind wax après wax lu réalité, d'accord. Léegi moom bu mu génnee après nan la def? Mu am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa nekk ci biir série bi, moom tamit yor li nga xamante ni mooy jikkoom. Mooy xale bu jigéen moom après moom dañ ko indil ay jafe-jafe parce que bañkat la, moom tamit ñu tëj ko, papaam gaañ ci diggante, tu te rappelles. Alors waa ji nag bu ñu demee ba ci biir.
Mooy Fela.
Mooy Fela, voilà. Am ñu gis ni benn gouvernement mag wi la, gouvernement boo xamante ni dafa am koo xamante ni rakku président bi la. Donc ñu ñëw indiwaat Alioune Sall bi ñu doon tuumaal que ni moom mooy nekk di décider ci ginnaaw Macky Sall ku mu bëgg ñu dàq ko ak dóore.
Parce que loolu lañu doon wax au début.
Parce que ministre yi dafa am ñoo xam ne ñoom ay jàmbat, mais waa ji Tal Bombe di jouer rôle frère président bi, moom moo doon recadrer yenn gars yi, moo doon nekk daal benn waa ju am xaalis.
C'était le décideur.
Waaw, le décideur, ba pare di jënd presse bi en même temps. Presse bi gënoon a mag wala ñuy considérer ñoo gënoon a mag ci réew mi, moom ci série bi ñu ngi leen di jënd. Ça veut dire kon ñun jamono boobu dafay da ngay def parallèle bi mooy Ousmane Sonko jamono bi muy xeex affaire bi di métti, am na ay presse yoo xam ne ñoo doon def ay émission di attaquer Ousmane Sonko ak di ko génneel ay bëm et cetera. Léegi nag Ñuy dem di dem, téere bi di dem di dem ba ñu egg ci Matar am ambition.
Moom Moom moo yoroon kii, personnage Ali Sall.
Ali Sarr.
Ali Sall.
Ali Sall. Ba pare ñu jël Sall bi tegaat ko fa.
Mooy Aliou Sall rek.
Non, xaaral, ñu jël Sall bi tegaat ko fa, xam nga
Kooku sama papa la, Aliou Sall sama papa la.
Voilà.
Moo tax ma xëy sañ a tooñ.
Ñu jël Sall bi tegaat ko fa. Ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci gouvernement, ministre yëpp daanaka ñu jëm ci jubóo, ñu ci jub en tout cas ci série bi bariwul. Mais da ngay gisaat ni ki nga xamante ni moom mooy nan Sall nga wax?
Ali.
Ali Sall. Ali Sall mi ngi jënd presse bi, d'accord. Waa ji nag ba muñ ko dàqee, am ay nit, ay journalistes crédibles, ay journalistes yoo xam ne ay bañkat lañu mën a tuddee. Soo xel xëy na mën a dem si Pape Alé Niang, supposons, boo xamante ni dafa teel a gëm waa ji. Xam Pape Alé Niang moo njëkk daanaka si journaliste, moo presque njëkk a gëm Ousmane Sonko. À la limite si ay idéologie dala koy dalal lu bari Sénégal ndax mooy kii li muy invité kii dafa bari. Donc am na ko benn possibilité bu mu ko may mu exprimer wu devant les Sénégalais. Donc ñu jël beneen personnage, tur bi laa faat, gars yi jàpp ma seen tur, may keneen ki ànd ak Matar Lo. Ma koy xoolee man personnellement comme Pape Alé Niang. Léegi Ousmane Sonko laay xoolee comme Matar Lo.
Matar Lo.
Parce que Matar Lo après dafa am ay nit ñu réunir ni ko non, pourquoi est-ce que mënoo ubbi li nga xamante mooy parti politique? Exactement, Ousmane Sonko bi ko mbokk yi nekk impôt et domaine di ko proposer pour mu jiite parti politique, pour ñu samp, parce que jàpp nañu idéologie li ñuy dégager, foog ñu am accès ci les affaires publiques, foog ñu am accès ci li nga xamante ni mooy foog ñu décider.
Parti bi.
Te pour ñu décider, il faut ñu def politique.
Politique.
Léegi nag ci logique boobu la Matar Lo mi demee fi nga xamante ni moom mooy bëgg a samp parti, mu leen ko dafay nekk en phase ak li nga xamante ni mooy l'état actuel. Léegi nag mu nekk Ousmane Sonko bu jàkkaarloo état bi war a xeex ak ñoom.
C'était le grand opposant.
Discours am commencé di atteindre la population, toutes les générations j'allais dire, mais surtout la jeunesse. Donc muy correspondre un peu ak Matar Lo, discours am moo xarit journaliste am bi, muy nduroo ak li ñuy wax li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi. Léegi nag état bi xam ni kii mi ngi commencé def menace moom, mu fexal ko xale bu jigéen bi nga xamante ni moom dañu wax ni moom boo xoolee sax, indiwaatal ma image bi sànq kii, voilà, waa ji mi ngi naan xam nga Aji Seck, Aji Seck, ah diw dafa egg si kawam, ah moom mu naan ko daf ma def lii, daf ma def lii, daf ma def, et puis mu tënn.
Parce que ñoom ñaar Dogguma la sax, Aji Seck mi bu boo fàttalikoo si série bi, mook Matar Lo avant ñu ngi doon mel ni moom dafa amoon sentiment envers ki nga xamante ne moom mooy Matar Lo, mais Matar Lo bëtu sœur la ko doon xoolee.
Tenue bi.
Ñu ngi nekkoon si même at, si même ministère bi di fa liggéey. Foofu la xamante bi foofu njëkk a amee. Kii ku jigéen ki bëgg na ko, nopp na ko. Pour mu gën a leer, mais ku góor ki di Matar Lo di ñu jàpp ne mooy incarné rôle ki nga xamante mooy personnage yu Ousmane Sonko sax si réew mi, jàpp na moom mu ngi ko xoolee bëtu rek. Loolu nag def frustration si moom. Looloo tax ñu utiliser ki nga xamante mooy Aji Seck ngir mu rek daal di koy tuumaal si wàllum li nga xam ne mooy viol.
Waaw, ba pare dana ko Matar Lo da ko woo ci këram, génneel ko jaasi, caxat caxatee ko. Gel bi ñëw ni il était trop agressif, yàq na sama àddina. Et puis tenue bi maa ne est-ce que duñu ma wëri photo bi nga xamante ni Adji Sarr dafa soloon?
Waaw, parce que c'est même chose. Sëñ Mbacke wala sax Fallou, wala ñu si mënee dimbalee photo bi nga xamante ne Adji Sarr moom la doon def ba mu solee col bu ñuul bi, doon def li nga xamante ne moom mooy direct. Bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ne moom mooy l'avocat, avocat bi tam dëkk Maris.
Maître El Hadji Diouf.
Maître El Hadji Diouf moom moo nekkoon fa nga xamante moom mooy àndaloon ak moom si boobu lay direct bu mu doon def, wala sax pré direct sax laa ko mën a tuddee bu mu doon def. Boo xoolee même tenue, jéem nañ ko adapté.
Couleur yi ñoo xaw a.
Waaw, couleur yi ñoo xaw a nduroo, même col bi mu nduroo, parce que la dame si série bi nekkul ibaadu, muuruwul moom Aji Seck. Da doon dangal def tubayam di sañse, nekk si ministère ba di liggéey, ne dafa nopp Matar Lo, mais Matar Lo wanu ko nopp bi. Donc
ak sëgg beeg xaw a jooy.
Je pense que gis nga vidéo, gis nga photo bi, sëñ Mbacke, mun nga ko jël nga daal di koy wan Sénégalais yi. Gis ngeen photo bi, Aji Seck mi porté plainte Matar Lo, Adji Sarr moo nekk nii période ba nga xamante ne moom coow li amoon si digganteem ak Ousmane Sonko. Mun ngeen a def la comparaison, mun nga ko jël nga teg ñaari photo yi, sëñ Mbacke, ñu xool. Boo xoolee Ouzin, Voilà, boo xoolee li nga xamante ni mooy attitude yi fi amoon, maanaam personnage yi ak homme politique yi ak problème bi nga xam ne moo fi amoon diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko 2021 ba 2024, muy si problème ñoom ñaar ak li nga xamante mooy situation politique bu Sénégal, même style yooyu lañ jël daal di koy adopté.
Sëgg bi ak bi muy wax.
Moo tax sénégalais def benn reflet ne exactement kon ñii dañoo nekk di retracer film bi nga xamante ne moom moo amoon fii ci Sénégal, mu nekkoon réalité, ñu ko doon dund, nga dund ko, ma dund ko, suñuy naw la tamit dund ko si li nga xamante moom moo xew si réew mi. Dafa dëgg neex Yàlla, mënuñu exclure que ni dafa retracer Les faits de 2021 jusqu'à 2024 wala déet. Léegi nag opposants yi ñoom bu ñu ñëwee Ouzin ne rek dañoo wala sax ñenn ñi ci opposants yi ñu ko sañ a wax, ñoom dañ ne dañoo jàpp ne lii propagande la buy def mauvaise influence ci li nga xamante mooy jeunesse bi. Man dama naan est-ce que ñoom comprendre nañ bu baax ñii seen rôle? Est-ce que comprendre nañ bu baax maison de production lan mooy rôle am?
Waaw, mais c'est que la grande question nekkul si d'une part que dañuy retracer film Ousmane Sonko Adji Sarr am déet.
Voilà.
La vraie question mooy est-ce que émeute yi fi amoon Ousmane Sonko ak Adji Sarr wala bon Ousmane Sonko dañu ko tuumaal 2021 ba 2000, est-ce que mérité na quand même benn série? Est-ce que mérité na série? Un Sénégalais de bonne foi, Sonko moo def deful, est-ce que mérité na quand même ñu lii war nañ ci def série? Pour l'histoire, je pense que oui. Parce que histoire ñaari mbir la lu ñu koy fàttalee. Mën na nekk bind, mën na nekk documentaire, mën na nekk film, mën na nekk ay séries yoo xam ne da nga koy def ay épisodes et épisodes.
Épisode.
Pour man, maison de production bu toll ni Evenprod, maison de production bu toll ni Marodi, supposons maison de production, beneen maison de production mun mënti nekk Sénégal, pour man événement bu mag bu toll nii ci wàllu politique, pour la première fois lu toll ci 80 Sénégal ñàkk seen bakkan ba léegi dara leerul, ak moment bi ni mu amee période déroulement bi, pour man un bon écrivain wala koo xamante dafay artiste la, am na élément lu mu war a bind pour ëllëg nit yi mën si bàyyi xel. Am na ñu bind ay livres quand même. Mais ñun ñu bind ay livres dañoo retracé comme film lu mu retracé.
Mais fàttali leen que ni lii nii ñu retracé, ñoom sax yéex nañ, maison de production sax yéex nañ. Boo xoolee au niveau international, wax nañ ci coow li.
Wax nañ ci coow li, ñëw na fi def ay reportage exclusif lu ci mel ne France 24.
Di ko boole ci seen ay actu, seen journaux télévisés yi.
Voilà.
Wante dëgg.
Mais pour man, maison de production bu mag fii ci Sénégal, war nga mënoon a commencer di réfléchir lii jot a xew yëpp, nan laa ko mën a tourner film. Parce que ñoom lu gën a compliqué fii def nañ ko fi ay film. Mais série Idole mais moo gënoon a sensible, parce que série Idole da doon wax loo xam yow day leer ni peut-être j'allais pas di boo demee ministère bi da nga ko fay gis, mais da ngay xam ni à la limite département yi nii lañ fay doxalee, nii la ñuy def, nii la ñuy def, te boobu gis nga ni mu mujjee. Donc pour man lii fiction la, d'accord, mais dafa am solo ñu fàttali li nga xamante moo fi amoon. Ni ñu ko fàttalee, ndax ni ñu ko ni mu demee ñoom noonu lañ ko nettalee. En tout cas première kii bi dem na, ñu xaar deuxième li nga xam mooy deuxième saison bi. Mais je pense c'est tout à fait normal et logique nit ñi di attaquer série bi. Parce que histoire bu ñu ko nettalee ngay mere, c'est parce que yow la nga participé woon ci histoire bi dafa ñaaw.
En tout cas
dama laa xamal dara de. Est-ce que xam nga ne série bi, Cheikh Bara Ndiaye, personnage Cheikh Bara Ndiaye day ñëw. Fii laa te mën naa la wax kan mooy jouer personnage Cheikh Bara Ndiaye.
Non, ñëw yëpp dina ñëw.
Xam nga kan moo koy jouer? Xam nga kan moo koy jouer? Secret bi laay teg stable. Sañ naa ko wax, Alioune Mbaye. Alioune Mbaye bi ngay gisoon ci départ bi.
Moom moo yor Boo xoolee moo yor yëru sa ki garabu garabu.
Alioune Mbaye mooy ñëw jouer personnage. Moom mooy ñëw jouer personnage Cheikh Bara Ndiaye. Ñii mer nag di mere wuñ de avec ay quatre épisodes, quatre. Man série loolu.
Quatre saisons.
Lu si am ay nit yoo xam dañuy nekk si série bi di liggéey. Te gars yi gisaguñ dara, dinañ gën a mer malheureusement. Et pourtant pour man, suñu rakk yi ak suñu
C'est une très belle initiative. Man loolu laay wax, une très belle initiative venant d'Evenprod. En tout cas beneen boo xamante ne mooy information bu ma la ci mën a jox pour tëj boobu lay point, muy Evenprod sous peu de temps si liñ ma jox comme xibaar dina génn daal di def li nga xam ne mais mooy benn sortie si polémique Evenprod.
Pour leeral quoi.
Pour joxe quelques explications si li nga xamante ne moom mooy série bi ñu daal di teg tuddee ko Timis. Mu mel ne luy retracer li nga xamante ne moom moo xew si réew mi, comme nañ ko defee woon rek si li nga xamante ne moom mooy
waa ji démb am na fu mu nekkoon de, Sonko. Waaw, démb moom am na fu mu nekkoon ci guddi ba 22h15. Am na fu mu nekkoon, am ñu doon waxal. Xam nga tey am na plénière ba am foofu sa Assemblée nationale.
Waaw.
Di waxaale, bon, fàtte naa ñaari sujet, mais en tout cas Sonko démb ba vers 22h30. Am na fu mu nekkoon di am ñu muy waxtaanal. Mais nag c'est dans le cadre de la politique.
De la politique, waaw, dinañ ci ñëw. Du ñàkk bu ñu tëj incha Allah ñu daal di koy jox xibaar. Donc da ngeen di daal di scotché, ñu daal di leen ñëw leeral leen.